Moom Amina nag ay atam ci 15 at képp rek la yemoon, muy daal di dund ak ki nga xamante ne rek moom mooy yaayam ci kër goo xamante ne rek kër bu modeste la, maanaam daal kër goo xamante ne rek kër bu simple la. Moom Amina ci jëmmi boppam rek ci xelam nekkoon na koo xamante ne rek ku social la, nekk ku am xel, waaye daal problème am moo di ne dafa daal di jafe woon ci moom mile ngir mu am nag ab xarit. Ci jamono bi nga xamante ne rek jotoon nañu ko bind ci ab école bu nekk ca diwaan bu Sacré-Cœur, nekk ci ville boo xamante ne rek ci ville Voda la nekk. Ñi nga xamante ne daal ñoom la bokkaloon classe nag dañ ko doon xeex. Naam sax moom ci jëmmi boppam rek boo ko gisee daal doo ko xemem dara, ndaxte nag ñu bëri rek dañ doon laajte lu tax Amina moomulee ñu koy bind rek ci école bu nu mel. Mu nekk tamit nit koo xamante ne daal fu mu demoon rek dañ koy xool, waaye nag ñenn ñi sax dañ ko doon moytu ndax kenn bëggul woon rek bokk ak moom. Ki nga xamante ne rek moom mooy Amina nag boo ko gisee rek ci gisin nekk na koo xamante ne rek fu mu taxaw dafay daal di bett ñu bare bari, ndaxte nag ñu ci bari rek ànduñ woon ak moom, rawatina nag mu daal di dem ci ab école boo xamante ne rek école bu bari mbooloo la, waaye moom ci jëmmi boppam daal fépp fu mu nekkaan rek dañ koy daal di rejeté, maanaam daal kenn du ko apprécier. Moom Amina moom ci jëmmi boppam rek ci boobule école nag am na beneen moromam boo xamante ne rek élève la ni moom, waaye nag bëggul woon benn yoon rek kii di Amina. Moom mu ngay wuyu ci turu Tina. Mu nekk koo xamante ne rek ku sañ la woon, nekk tamit koo xamante ne rek ku pànk la woon. Waaye Amina moom ci jëmmi boppam daal bu waxee rek góor ñi la daal di waxal, te moom nag su daan wax sax ci mbirum njàng mi rek lay waxtaan ak ñoom. Benn bés nag ki nga xamante ne rek moom mooy Amina, ñii di ay xaritam yama bokkaloon école nag daal di koy singali ci singali bi nga xamante ne rek doon na koy doon nañ ko doon doon ci singali bi nga xamante ne rek jot nañ ko singali nag. Moom ci jëmmi boppam daal nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu ko jaaxal la, ndax kii di Amina léegoo léeg dafay daal di sol ay weeram, sol tamit uniforme boo xamante ne rek bu gudd la, waaye uniforme bi nga xamante ne rek daka daan faral di sol nag ñu ci bëri rek dañ ko doon ñaawal, ndax moom ci jëmmi boppam rek mënta wax kenn loo xamante ne rek lu ñaaw la. Ñenn ñi nag dañ doon profité ci moom nag ginnaaw bu ñu gisee ne rek dafa nekk ab xale boo xamante ne rek xale bu ridicule la. Waaye nag kii di Amina moom ci jëmmi boppam rek mu jot na am ab xarit boo xamante ne rek Sophia lañ ko doon wooyee. Ñoom ñaar nag ñu bokk jikko niroo lool, waaye moom si jëmmi boppam rek xamul woon ne rek am na keneen koo xamante ne rek tey jii mu ngi bàyyi xel kii di Amina. Mu nekk nag ab xale bu góor. Xale bu góor boobu nag Amina sax da ko doon bàyyi xel, ñu gën koo xam ci turu Maam Megam. Moom tamit mu nekk xarit ci Tina. Ab bés nag ci suba teel bu mu jotee jot nag, ki nga xamante ne rek moom mooy Amina ci jamono bi nga xamante ne la waroon na ñëw ci classe bi nag daal di gis kii di Tina ak Gams ñoom ñaar ñu lëngante. Ñoom ñaar ñooñu sax mel na ni ay coro lañ, waaye kii di Amina dafa mel ni rek daf doon halluciné, maanaam daal mu ngi ñee xaritam bi di Tina, ndax moom ci jëmmi boppam rek dafa bëggoon ki nga xamante ne rek moom mooy Gams, ndaxte nag saa yu ko xoolee rek dafay daal di reetaan, xolam dafay neex. Waaye nag bi mu gisee lool xolam naqari na lool nag bi mu gisee rek Tina ak Gams, kii di xolu Amina daal dinay métti lool nag. Ci mbir mu nu mel nag mu daal di ubbi ab débat boo xamante ne rek sekkoon na ko xale bu góor bi di Gams, waaye moom si jëmmi boppam rek da daan reeloo nit ñi. Gams maanaam daal bu waxee rek ñëpp daal di koy reetaan, mu daal di commencé nag di reetaan lu bu baax ci classe bi. Waaye nag bu ñu gisee ne rek kii di Amina à chaque fois dañ koy daal di toroxal ci kanamu ay nawleem, kii di Amina moom ci jëmmi boppam rek da daan génn nag boobulee salle de classe. Kenn ci ay xaritam nag moom ci jëmmi boppam rek ñu ngi koy woowee Jos, nekk ab xale bu góor, sonal ki nga xamante ne rek moom mooy Amina ci fatt bi nga xamante ne rek fattoon nag kii kooku di Amina nag. Moom ci jëmmi boppam da doon jéem a def kéemta lay kattan ngir moytu ko, waaye ki nga xamante ne daal moom mooy Zams di harceler rek Amina fu mu toll rek ma ngi koy daal di harceler, di bëgg nag di copier lépp loo xamante ne rek Amina def na ko ci devoir. Bu Amina bañee nag mu daal di koy jël harceler ko. Ba benn bés nag Amina ci jëmmi boppam ginnaaw menace yi nga xamante ne rek kii di Jones mu ko doon menacé nag daal di jël moom ci jëmmi boppam rek maturité boppam daal di koy wax ne ko nag kenn ku ci nekk daal di nekk sa xel rek loolu ngay bind, defal li nekk sa xel. Ginnaaw bu mu bañee ne nag du ko wan pour mu bind, moom xale bu góor bi nag di woyoo Jams daal di commencé singali Amina bu baax a baax.
Singili ko di ko harcelé ba mujj gi Amina dafa daal di jaaxle, ndaxte nag ca classe ba amul kenn koo xamante ne rek tey jii mën na la deñ soxnaam. Benn bés nag Amina ci jëmmi boppam daal di jël nag ay livre am rangé ko ci casier bi di génn. Ci naka noonu rek la ko Jos daal di topp ko ci couloir bi, daal di koy dóor, dóor ko ab plâtre boo xamante ne rek plâtre bu fort la. Ci mbir mu nu mel nag, kii di Amina moom ci jëmmi boppam rek mu ngay wéy di ko moytu bu baax a baax, waaye John si daw rek topp ko. Ci topp bi nga xamante ne rek daal dina koy topp, Amina di daw, di daw, di daw ba gisatul ko nag. Moom Amina mu daal di làqatu nag ci ab bërëb boo xamante ne rek dañ ko doon tabax. Ci naka noonee moom Amina nag bu mu làqatee foofu nag daal di commencé jooy, jooy, jooy yu metti nag, commencé rek di laaj boppam: ana lan moo tax naqar bi dal ma? Ana lan moo tax ma am bii nattu? Moom Amina di continuer rek di laaj boppam ay question yoo xamante ne rek moom ci jëmmi boppam sax mënul cee tontu boppam. Ci mbir mu nu mel nag mu daal di wax moom Amina: mënatuma supporter coono bi nga xamante ne rek maa ngi koy dund ci école bi. Moom ci jëmmi boppam rek mu daal di fay toog nag lu toll ci 30 minute, daal di fay jooy jooy yu metti nag. Ci naka noonu rek la daal di jël dogal delluwaat fi nga xamante ne rek moom mooy ca këram, ngir mu bañ a jaaxleloo kii di yaayam di woyo ci turu madame Christine. Moom ci jëmmi boppam rek mu daal di koy wax ne ko nag: sa maam bi nga xamante ne moom moo jur sa papa ñëwoon na fi, ma nga ca diwaan bu deewoo, waaye nag nga ne daal daf la bëgg a gis. Amina nag daal di jaaxle lool, ndaxte nag bu mu juddoo ba nag ni musul gis maam ji. Mu daal di koy xamle nag ko: lu tax sama maam seetul ma, lijjantiwul ma, xaar ba léegi mu ñëw fii di ma seet? Mu nekk kàddu yi nga xamante ne rek daal dina koy laaj yaayam, waaye yaay ji daal lam ko daal di xamle moo di: adresse bi mooy sa adresse maam, boo demee nag gis ko, ah, nga déglu ko. Di kàddu yi nga xamante ne rek yaayu Amina di madame Christie daal dina koy yëkkati, waaye doomam bii di Amina nag mel na ni rek yëf yi amul woon choix. Ginnaaw bu mu gisee nag adresse bi nga xamante ne moom lañ ko bàyyeel, mu daal di daw nag dugg ci néegam. Ci ëllëg sa nag bu mu demee école ba wàcc, moom Amina dafa daal di dem seeti maam ji. Ginnaaw joxoon nañ ko nag adresse am, ci la daal di dem rek dem xooli maamam. Waaye daal ba mu yeggee dañ ko daal di teeru comme nañuy teeree buur, ndax ki nga xamante ne rek moom mooy maamam bii di woy ci turu madame Glanda. Kii di Amina nag bu mu demee dafa daal di gis ne rek maamam bi dafa bokk rek ci njabootu buur, waaye daal di am royaume boo xamante ne rek bu mag a mag la. Looloo waral madame Glanda moom ci jëmmi boppam rek bëggoon a gis sëtam bii di Amina. Ginnaaw nag ba papaam moom ci jëmmi boppam rek nekkee doomu buur foofa ca royaume bu ñu dippee Sandija, waaye moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di dëddu àdduna moom papaam ci jamono bi nga xamante ne rek kii di Amina ab tout tànk la. Ginnaaw nag moom moo waroon a doon nag boobule royaume, ne nañ nag mbir mu nu mel nañ ko daal di jox doomam bii di Amina mi nga xamante ne rek bàyyi nañ ko fi, ndaxte nag kii di yaayam nekk na koo xamante ne rek kooku màgget la. Comme que am na ab princesse nag, nañu del Amina teg ko nag ci bopp royaume bi mu nekk seen princesse. Di kàddu yi nga xamante ne rek jot nañ ko ko wax, waaye Amina biñ ko xamalee lool dañ ko wax ne ko nag da nga war a jóge koo fa nga nekk daal di ñëw fii, ndaxte nag léegi daal nekk nga nit koo xamante ne rek nekkatoo daal nitu ordinaire. Waaye moom Amina moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di bañ ba tëdd ci suuf rek bañ a nekk li nga xamante ne rek moom mooy ab princesse. Ci naka noone rek la daal di daw daal di dellusiwaat nag ci yaayam, daal di mer ba futtu. Moom Amina mi nga xamante ne rek dañoo yaakaaroon ne rek jamono ji moom mooy jiite nag boobu lay royaume. Ginnaaw tàqaliko bi nga xamante ne rek ay waajuram daal dina koy def, moom ci jëmmi boppam rek dund bi nga xamante ne doon na ko dund ak yaayam, ñoom nag lañ ca daal di nam woon mooy bés bu amee 18 at, maanaam nekk mu kalaf nag, kii di Amina dinañ ko jël mu nekk nag ca boobule palais. Ginnaaw papam nag dafa daal di dëddu àdduna, waaye daal assumé na lépp luy responsabilité am. Kii di Amina nag gis na rek yaayam da ko daal di bett, mu daal di ñëw ci yaay ji ne ko: yow yaay, yow at yi yëpp naka nga mën a nëbbee dëgg, naka nga mën a nëbbee boobule dëgg at yi yëpp, ndax yow mosoo ma wax lenn? Mu ne ko: ah sama doom, secret bu nu mel de dañ ko waroon a garder rek. Amina daal di dugg ci néeg bi jooy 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 ba sonn. Amina ak yaayam commencé nag, Amina ak ki nga xamante ne rek moom mooy yaayam di waxtaan. Ginnaaw bu ñu waxtaanee ba noppi nag, yaayi Amina daal di dem ci ren bi commencé waxtaan ak moom ci naka la ñuy def rek ba daal di am nag ab solution ci Amina mi nga xamante ne rek nanguwut a nekk princesse.
Te moom ci jëmmi boppam rek moom moo war a doon nag boobule royaume. Ci mbir mu nu mel nag la ko maam ci xamal ne ko faw rek ñu jàngal ko mu daal di comporté woo comme comportement princesse, maanaam daal def ci xelam ne ko yow mi princesse nga, jàngal ko, wan ko. Bu ko defee rek Amina moom ci jëmmi boppam rek ci la mujjee nangu nag. Ba noppi ñu nañ ko nag na nga garder boobule secret, bés buñ ca yeggee nag nga daal di koy fësal. Ci naka noonu rek maamam bi daal di yónni Amina, yónnee ko ay sécurité yoo xamante ne rek dañuy sàmm kaaraangeem. Ki nga xamante ne rek moom la fa daal di yebal nag ngir mu sàmmal ko kaaraange sëtam bii di Amina, ñu ngi koy wooyee Chia. Moom nag moom mooy veillé wu ci lépp luy kaaraange Amina. Ginnaaw mbir mu nu mel nag ñu daal di jox Amina oto boo xamante ne rek oto bu bakkane la, bu koy yóbbu bët bu Yàlla sàkk suy dem école. Waaye moom ci jëmmi boppam rek Amina yemul nag dugg ci boobule oto, dafay faral di ànd ak xaritam bi nag di Sofia ngir mën a dem jàngi école. Waaye ki nga xamante ne rek moom mooy Amina, biñ ko gisee ak oto bi ñëpp a doon laajte, ndaxte nag bu mu déposé ki nga xamante ne moom mooy xaritam bi di Sofia, Amina da daan reetaan rek. Waaye nag suñu ko laajee daal du wax dara, day noppi rek. Ba benn bés nag ki nga xamante ne rek moom mooy Amina daal di dem di réparé wu oto bi. Ginnaaw bu mu ko yóbboo nag ci ñu ko koy defaral, mu daal di fay lu toll ci 400 quart muy toll. Ki nga xamante ne rek moom mooy frère xaritam bi di Sophia doon liggéey ci ab magasin. Moom ci jëmmi boppam gis na rek Amina mi daal bëgg na ko, maanaam daal am faiblesse ci Amina. Waaye nag dafa daal di gis ne rek Amina moom ci jëmmi boppam rek bu ko ko waxee mën na ko toroxal, ndaxte princesse la nag. Na ma ko gisee rek dafa daal di xam ne rek kii ab princesse la ci kanamu assistant am. Moom ci jëmmi boppam rek kii di Amina dañ ko doon jàngal lépp loo xamante ne rek doomu buur da koy comporter, moo xam ci wàllum set. Ci mbir mu nu mel nag ki nga xamante ne rek moom mooy Amina, faw rek ñu daal di koy jox enseignement wala éducation boo xamante ne rek ku ko ca daal di gis da ngay xam ne kii daal ab doomu buur la. Waaye nag ci naka noone terewul koon benn yoon rek muy dem ci école ba ngir mën a jàng ay leçon am, ndaxte nag xaritam bi di Sophia moom ci jëmmi boppam rek jàng bi nga xamante ne Amina doon na ko jàng nag ngir mën a comporté wu comme doomu buur, dem ba rek commencé manqué bu baax Sophia, ndax Sophia gisatul ko woon benn yoon. Xaritam bi di Amina nag daka daan faral di gis lu bare bari, waaye moom ci jëmmi boppam rek daal dina koy raar. Benn bés nag ki nga xamante ne rek moom mooy buur bu jigéen bi nag daal di invité ab styliste bu ñu wooyee Siis ngir mu jàngal Amina naka lay soloo, naka lay doxee ak naka lay def rek ba gën a fësal taaram. Ci expression yu nu mel nag kii di assistant bi daal di koy commencé rek di ko jàngal, daal di koy defar coiffure bu rafet ci karaw gi, daal di koy defaral kanamam, defaral ko ay veyam, gën koo taaral ba mu rafet ba boo ko gisee sax doo ko xàmmee moom Amina. Daal di koy takkal ay lentilles. Amina boo ko gisee ak ñi nga xamante ni rek moom nga ko xamee dafa daal di wuute. Kii di madame Glanda nekk maamam nag ba mu ko daal di gisee nag dafa daal di jaaxle ci look bu yees bi nga xamante ne sax sëtam bi am na ko. Moom maamam ji sax mujjul ko woon xàmmee benn yoon. Waaye nag dafa daal di woon sàkku ci moom ñu daal di koy jàngal naka lay doon ak ban comportement la war a yore bañ xam ne nag moom mii daal ab princesse dëgg la. Ca ëllëg sa nag mu daal di wax Amina ne ko nag yëf yi da nga koy daal di nëbb, bu ko wax kenn. Waaye ki nga xamante ne rek moom moo ko doon jàngal di mu taal, moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di dem seeti nag Sophia ca école ba. Mitaal moom si jëmmi boppam ba mu yeggee rek la daal di fësal apparence su kii di Amina, maanaam daal wax Amina moom mooy kan, daal di détaillé nag yëf yi. Ci mbir mu nu mel kii di Sophia kontaanul woon lool transformation bi nga xamante ne rek Amina daal dina koy am. Ginnaaw bu mu gisee ne rek kooku bu changé da koy daal di bàyyi, ndaxte nag dafa yaakaaroon ne rek ci xale jigéen yi soxor ya nekk ci boobule école ci la daal di bokk. Kii di Amina nag bu mu ñëwee mu daal di sol mbaxana boo xamante ne bu rafet la, daal di koy nëbbee karawam gi. Sofia dafa yaakaaroon ne nag kii di Amina dina ko daal di bàyyi, comme que nag nee nañu ko daal moom ci jëmmi boppam jamono ji daal ab princesse la. Waaye nag li gën a neex ci boobule mbir, kii di Amina dafa daal di jël dogal nag wax xaritam bi lépp, wax ko ne ko nag sama secret la, bëgg naa nga teel ma ko. Waaye moom ci jëmmi boppam rek naka la dugg see ci boobule classe ak mbaxanaam ak taaru bi nga xamante ne jot na ko taaru ak ay karawam yu rafet, classe bi ñëpp daal di jommi, ñëpp waaru naan waaw, kii moom Amina la wala du Amina? Boo ko gisee kanam gi mën nga daal di leer.
Comme jant bi. Ñëpp jaaxle ci taar bi nga xamante ne rek Amina mi daal dina koy taaru. Moroomu élève mi nag ñëpp daal di waaru. Dem na sax ba ci professeur bi nga xamante ne rek moom moo nekkoon ci tableau bi doon jàngal nag, dafa daal di tiit ci taaru bi nga xamante ne rek kii di Amina daal dina koy taaru. Wax ji nag commencé bari ak coow li, ñëpp rek di ko waxtaanee naan: "Waaw, Amina moom, kii Amina la wala du Amina?" Ci boobulee werante nag ci biir classe bi, ci la daal di jëlee dogal moom Amina daal di simmi mbaxana bi nga xamante ne rek soloon na ko. Moom Amina moom ci jëmmi boppam rek, bi mu simmee mbaxana moomu, ñëpp rek daal di koy xàmmee. Waaye nag moom ci jëmmi boppam mu daal di solaat ab mbaxanaam. Ci ëllëg sa nag, kii di Mital moom ci jëmmi boppam rek daal di invité Amina ci ab concert bi nga xamante ne rek waroon na am. Mu nekk nag concert boo xamante ne rek bu am am solo la. Naam sax kii di Amina amoon na espoir pour dem ci boobule concert ngir seetaan yi. Kii di Amina nag daal di koy wax ne ko: "Waaw, dinaa ñëw." Moom Amina nag, bi mu ko waxee loolu ba noppi rek, la daal di gis ay journalistes yu bari yoo xamante ne rek dañoo daal di ñëw, commencé di ko poser ay questions, di ko laaj, di ko laaj. Kii di Amina dafa daal di foogoon ne rek xaritam bi di Sofia moom moo daal di wax ab secret. Ci naka noonee nag moom Amina daal di mere xaritam bi nag di Sofia, ne na ko: "Lu tax rek yow Sofia, sama secret bi nga xamante ne wax naa la ko nag, nga daal di koy jël rek xaawi ko? Ndax man yaakaaroon naa sama xarit nga, te li ma la wax nii ab secret la, lu tax nga wax ko ñëpp?" Léegi nag Sofia na ko: "Hee Amina, man xam naa ne sa xarit laa, ba tax na secret bi nga xamante ne wax nga ma ko, musuma ko wax kenn, te musuma wax kenn ka ne yow mi princesse nga. Mën naa laa waatal ne man mi waxuma ko." Amina ne ko: "Sofia, bu ma nëbbu dëgg ji, wax ma rek, wax ma rek, bu ma nëbbu dëgg ji, ndax mbir mi bi mu amee yow rek laa ko wax, te gis naa ne yow yaay sama xarit ci école bi." Ah, Amina nag commencé am doute ci xaritam bii di Sofia, waaye nag moom ci jëmmi boppam rek mu commencé ko mere. Ci jamono bi nga xamante ne rek maamam bi di madame Glanda daal dina yëg affaire yi nag, bëgg a dem ca école ba ngir xool sëtam bi. Ginnaaw bu mu yegsee nag, gis désordre total rek daal di am, kenn ku ci nekk rek yaa ngay wax li nga xam ak loo xamul. Teewaayu presse yi, ñëpp naan Amina mi princesse la, Amina princesse la. Xibaar yi di jógee ko fu nekk. Ci jamono bu nu mel nag la maamam daal di xam ne styliste bi nga xamante ne rek moo doon jàngal nag sëtam bi ngir mu mën a am comportement doomu buur dëgg nag, moom moo ko daal di wax. Ci la maam ji nag daal di jëlee ab dogal ngir nag sanctionné ki nga xamante ne moom mooy Mital, daal di koy dàq. Ginnaaw nag ba yëf yëpp nag réglé, kii di Amina ñibbisiwaat ci wetu maam ji. Maam ji nag daal di jël ab dogal organiser dîner boo xamante ne dîner bu mag la, fas yéene ci présenté nag sëtam bii di Amina. Mu nekk dîner boo xamante ne rek nee nañu daal ku dul doomu buur rek doo fekkee boobule dîner. Ci jamono bi nu mel nag, kii di Amina moom ci jëmmi boppam rek, naam habitude yi nga xamante ne doon nañ ko ko jàngal nag miinul ci lenn. Ci la commencé rek daal di def ab accident ci benn safara ba daal di rek lakk benn invité ci loxo. Waaye nag bi mu daanoo, fruits yi nga xamante ne rek moom lañ jagleeloon invité yi yépp daal di daanu nag, ñëpp di ko xool, ñii di invité yi jàpp ko di ko reetaan. Kii di Amina mu daal di rus lool nag, am gàcce, am mbetteel ci mbir mu nu mel nag. Kii di Amina waxul, deful ba dina bi jàll. Mu nekk ab formation boo xamante ne rek moom Amina ci jëmmi boppam en tant que reine wala en tant que princesse nag, maamam daal di mer lool nag ci boobule mbir, annulé réunion yépp yu mu amoon ci journée boobule. Dafa daal di jël dogal nag ngir nekk ak sëtam bi di Amina. Amina nag daal di kontaan lool, mu nekk yoon bu njëkk ci àddunaam mu gis ne rek maamam ji daal nekk na koo xamante ne ku ko bëgg la, moom madame Glanda. Mu ne ko: "Amina, tey jii dama dal di jël dogal ngir jàngal la ngay solu, di waxtaan ak a fo comme man." Waaye nag maamam ji nag di fo ak moom, bépp fo boo xamante ne rek kii di Amina bëgg na ko rek, maam ji mi ngi koy fo ak moom, di photo wu, di def ay jeux yoo xamante ne rek moom la Amina gën a bëgg, ngir wan ko rek cofeel bi nga xamante ne daal dina koy am, daal di koy wan nag li nga xamante ne rek moom lay dawalee.
Bu otoom tombee li nga xamante ne rek moom mooy en panne. Ci mbir mu nu mel nag, ginnaaw bu ñu gisee ne kii di Amina nekk na ku siiw lool, maamam bi nga xamante ne rek moom moo nekk nag jamono ji buur bu jigéen bi daf ko daal di boole ak nga xamante ne daal dina koy yor nag, bu ko dawalee benn police du ko arrêté. Ci mbir mu nu mel nag, ki nga xamante ne rek moom mooy maamu Amina ak Amina ci seen jëmmi bopp nag di utiliser li nga xamante ne moom mooy compétence bu ñu am ci wàllum communication, ba fépp foo xamante ne rek Amina daal dina fay bëgg a dem ak otoom nag, police du ko woo, du ko signalé wala sax mu koy tegal benn coono. Ci mbir mu nu mel nag dem ba jaaxal ki nga xamante ne rek moom mooy Amina ci comportement bi nga xamante ne rek maamam ji daal dina koy am. Mu gis ne rek maamam ji nekk na koo xamante ne rek ku gën ci moom la. Ci mbir mu nu mel nag ñu daal di commencé gis moom Amina ay xale di ko jege, ñëpp di bëgg di photo ak moom, waaye mu nekk koo xamante ne rek dëkk ba yëpp ñu ngi koy waxtaanee. Même xaritam bi nga xamante ne rek da ko daal di bañoon lool, wala sax ki fasaloon bañal ci diggante mag moom di woy ci turu Tina, da doon def semblant ngir nekk xaritam ngir mën a attirer attention journaliste yi. Benn bés nag ki nga xamante ne moom mooy Gams moomu nag Amina da koo bëggoon waaye waxul ko ko. Moom ci jëmmi boppam rek daal di invité Amina nag ci benn feetu plage. Bés bi nag bésu samedi la woon. Comme Amina moom dafa amoon cofeel lool ci Gams, mu daal di nangu nag invitation. Waaye ndekete yoo Gams lu tax mu invité ko, mu wat ne da ko bëggoon a piéger. Dafa xamoon ne kii di Amina princesse la, riche na, am na xaalis, mu bëgg kaa humilier ci kanamu Mital mi nga xamante ne rek moo doon amal boobule concert ngir blessé ko. Amina nag da doon fréquenté Gams, waaye nag ki nga xamante ne rek moom mooy yaayam da ko koo tere woon. Ginnaaw bu mu gisee ne rek kii di Gams bëggul la, waaye situation bi nga am jamono ji moo tax mu topp la. Waaye ki nga xamante ne moom mooy Amina gëmul woon benn yoon rek waxu yaay ji. Naam sax yaay ji mi ngi ko doon dànkaafu, waaye kii di Amina gëmul ko woon. Ba benn bés nag mu daal di jël dogal ngir fekk ci Gams ci place bi nga xamante ne rek moom la ko invité woon. Kii di Gams nag daal di làqatu ak moom ci benn oto, daal di koy fóon. Bi mu ko fóonee rek Amina daal di reculer wu. Gams ci jëmmi boppam daal di koy forcer. Ci mbir mu nu mel nag ci la média bi daal di ñëw. Tina mi nga xamante ne rek Amina kese la daal di bañ ak groupam, ñu daal di piéger Amina, daal di koy wax ne ko da ngay changer yére, oddo li nga xamante ne rek moom mooy serviette bi, di ko wax loo ba Amina daal di def mbir mu nu mel. Ñu daal di gis Amina ak benn serviette kese. Ci ëllëg sa nag Amina dafa daal di demaat ci yaay ji, gis ne rek yaay ji lim ko waxoon lépp am na, daal di jooy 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 yu métti nag ci kanamu yaayam. Bu mu xëyaatee rek mu daal di gis photo yi nga xamante ne rek moom lañ ko photo ca plage bi ci journaux yi, ñëpp nag di ko waxtaanee. Mu nekk débat boo xamante ne rek ñëpp a ngi koy waxtaanee. Ñu naan Amina de moom xale bu jigéen bu yomb la, xale boo xamante ne rek bu gëmul dara la, xale bu jigéen boo xamante ne rek dafay tëdd ak képp kuy góor. Princesse moom naka la mën a tëddee ak góor? Ci mbir mu nu mel nag Amina di jéem a jéggalu, ndaxte nag bu xalaatee ne rek moom mi dafa bokk nag ci ndawal buur, wala sax dafa nekk doomu buur doon ab princesse. Moom ci jëmi boppam rek mu daal di gis ne rek comme ñu ngi koy waxal lu ñaaw loolu, na dem jéggalu maamam. Ginnaaw nag bi mu ñëwee baalu ba noppi, maam ji da ko daal di xamle ne ko doomu buur nga te doomu buur rek ngay doon, li fi xewoon yépp nañ ko fàtte. Moom mi nga xamante ne moom mooy maamam nag daal di jël dogal ngir invité ki nga xamante ne rek moom mooy Amina ci ab fête. Amina daal di kontaan, gis ne rek erreur bi nga xamante ne rek jotoon na ko def nag daal dinay jàll. Moom daal di foon maam ji, daal di kontaan ci jéggal bi nga xamante ne rek maam ji daal dina koy jéggal. Mu daal di koy dig moom tamit ne ko dinaa def lépp loo bëgg, lépp loo xamante ne rek bëgg nga ko dinaa ko def, dinaa comporté wu comme princesse, dinaa nekk tamit koo xamante ne rek ku baax lay doon, bul am lenn loo xamante ne rek dina la metti. Ci naka noone nag maam ji di madame Glanda daal di toog commencé di xalaat nag ci lan la war a wax Amina, ndax Amina mi mën na nekk ab princesse. Waaye nag gis na ne rek kii di Amina désordre bi nga xamante ne rek jot na ko def, ne na daal faw mu oo assistant bi di woy ci turu Jo. Jo ginnaaw bi mu comprendre rek Dafa daal di gis ne kii di Amina ab xale la, mu daal di wax nag ren bi ne ko: "Amina mi xale la, xale bu ndaw la, li muy def nii yëfu xale rek lay def, joxaat ko beneen chance." Jo daal di insister nag, insister pour maam ji joxaat Amina beneen chance. Ci mbir mu nu mel nag, maam ji na ko: "Waaw, comme que noonu la demee, baax na, amul problème." Amina daal di demaat école, jéggalu xaritam bi di Sofia. Ginnaaw bi mu gisee ne rek cours yi muy def commencé na jàmb bu baax Sofia, te Sofia xaritam la, léppam la, te waxtaan bi nga xamante ne rek doon na ko Sekk ak moom mu jotul am. Moom Amina naka noonu nag ci la daal di jël dogal nag dem jéggalu ci ki nga xamante ne rek moom mooy Sofia, daal di koy proposé ngir ñu ànd nag ci benn dîner. Ci yoon bi, ki nga xamante ne rek moom mooy Gams commencé nag di ko ñaawal, maanaam daal di ñaawalaat Amina, commencé di ko reetaan. Moom nag ci la daal di jël dogal rek jël bal daal di koy dóor kii di Gams. Ginnaaw dóor bi nga xamante ne rek dóor na ko ko nag, Gams daal di mer. Bi mu ñibbee nag, daal di quitté jeu bi nga xamante ne rek doon nañ ko joué. Ci ngoon gi nag, kii di Michel mi nga xamante ne rek frère la ci Sofia, xaritu Amina, daal di wax ne nag moom ci jëmmi boppam rek oto bi nga xamante ne yóbbu woon na ko ca garage nag, oto ba daal dina yemb. Michel moom ci jëmmi boppam nag, Amina daal di koy wax ne ko: "Dama laa bëgg a invité ci benn fête bu mag a mag, fête boo xamante ne rek ay buur ñoo fay tasee." Waaye kii di Michel dafa daal di bañ, nee na ko nag boobule fête daal ki ko yeeyoo du kenn ku dul Gams, ndax Gams ci jëmmi boppam daal moom nga bëgg, te costume moom la gën a jàpp ci man. Michel nag moom ci jëmmi boppam nag, bi mu waxee lool rek daal dina koy wax nag, waaye ay ronkañam mi ngi ci bëtam, ndaxte bëggoon na dem sax ak kii di Amina, waaye daal dafa daal di gis ne rek boobule déjeuner kii di Gams moom moo ko moom. Ci naka noonee nag, Tina ak ay groupe am nga xamante ne rek Amina rek la ñu daal di bañ, daal di koy jël nag sànni ko li nga xamante ne rek moom mooy ab crème glace ci robbam. Ci jamono bi nga xamante ne rek Tina daal nañu koy gis nag, waaye ki nga xamante ne rek moom mooy Tina, bi mu gisee ne nag Amina dafa daal di lëng kooku rek, dafa daal di mer ci saa si, ne na nag dina venger wu ci madame Glanda mi nga xamante ne moom mooy maami Amina. Dafa daal di gis ne loolu daal bu ko defee daal nekk na mbir moo xamante ne rek dina blessé bu baax Amina. Ci naka noone nag Amina daal di fësal valeur bi nga xamante ne am na ko, daal di dem. Ci naka noone ñuy dem di dem ba mu yàgg, ñu daal di wax Amina: "Danga war a def discours ngir renoncer wu titre bi nga xamante ne rek moom lañ la jox ci boobu les fêtes." Ci ab guddi nag, ki nga xamante ne rek moom mooy maam ji daal di ñëw ci moom, daal di waxtaan ak moom, daal di koy jox nag ab lettre mu tombeel Amina 16 at yi nga xamante ne rek war na ko féete. Nee na ko: "Sa papa de ku la bëggoon la, te bëggoon naa mu nekk sa wet, te bëggoon naa mu xam tey jii ki nga doon." Amina daal di jël li nga xamante ne rek moom mooy kayit bi ko papaam bindal, waaye nag mu commencé jooy. Ginnaaw bu maam ji génnee, Amina moom ci jëmmi boppam rek daal di jël dogal nag ngir génn ci néeg ba daw. Comme que nit yi ñëw nañ ci fête bi, te fête boobu nekk na fête bu ama am solo, fête boo xamante ne ci la war a jël responsabilité am, te nag nekk na fête boo xamante ne fête bu diis la ci moom. Moom Amina ci jëmmi boppam daal di jël lettre bi nga xamante ne maamam daal dina koy jox, mu tukkee ci papaam. Papaam daal di koy bàyyil boobule lettre, daal di koy wan courage bi nga xamante ne am na ko en tant que doomu buur. Li mu wax ci lettre bi nag moo di ne: "Amina, man bëgg naa la comme ni ma bëggee sa yaay, te yow waroo ragal lenn. Man mii di sa papa ragaluma lenn." Ci mbir mu nu mel nag la Amina commencé changer avis, ginnaaw bu mu gisee ne rek moom moomu nag mënta continuer li nga xamante ne rek moom la ñu koy sas en tant que doomu buur. Ci jamono boobu nag mu changer avis. Léegi ginnaaw ba mu liiree lettre bi nga xamante ne rek moom la ko papam daal di jagleel nag, mu daal di jël dogal nag dem ca boobule fête. Tombel Yàlla ji mu ngi doon taw taw bu rëy, oto bi paan. Ci yoon bi nag, ki nga xamante ne rek moom mooy Michel daal di jot benn pizza, ñu daal di ciy bind nag réaliser que ne Amina ci jëmmi boppam moo la ko yónnee. Ay ci mbir mu nu mel mu commencé sentir bu baax nag ne Amina comme invité na ko, na daal di jël dogal rek daal di dem ci boobule fête.
Ginnaaw ba mu réparé otom bi ba noppi nag, ci jamono bi nga xamante ne rek doon na jéem a abandonné, kii di Michael moom ci jëmmi boppam rek daal di wax lu tax Amina moom ci jëmmi boppam ba naga ni ñëwul, te fête bi ñëpp a ngi toog di ko xaar waaye kenn gisu ko. Ndax kii di Amina dina capable lire discours bi nga xamante ne rek maamam daal dina koy jox nag? Ci mbir mu nu mel nag ci la Amina daal di yegsi. Naam sax bi mu yegset fekk na nit yaa ngi fees dell ci boobule foule, waaye moom comme am na habitude mu jéem a wax en public, commencé wax di xalaat kàddu yi nga xamante ne papaam waxoon na ko ci lettre bi. Mu daal di mujjee def nag discours boo xamante ne rek discours bu ama am solo la, daal di wax ne moom mooy princesse bu Shada. Ñëpp daal di koy tàcc. Ci naka noonu ñu solal ko nag lii di couronne bi, moom si jëmi boppam mu daal di changer robe bi di fecc ak Michael. Mu nekk couple boo xamante ne rek couple bu neex la. Ñu mujjee ci ab jardin, kenn ku ci nekk rek daal di wax sa cofeel. Michael daal di fóon Amina, Amina tamit daal di nangu rek rôle bi nga xamante ne jox nañ ko ko en tant que princesse. Foofu la histoire bi jeexee. Ngeen wax ñu rek ba xam histoire boobu neex na leen. Bu fekkee ne neex na leen rek, fësal leen ko ci seen commentaire. Di leen wax ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.